هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد، فتم لنا البشرى وعم نواله.
Dafa am kum bugg koo ñëw tagg, te kooku kilifa la te dafa baax, te moom bakkanam daf ko sonnal. Waaw, kon bunt bi njëriñ li ci nekk mooy bunt bi ñuy tàmbali si nii, njëriñ li ci nekk mooy nit ki xeex ak bakkanam, bu mu xoolu bakkanam mukk, ndax ñu bëri yàqule nañ ci jaamukati Yàlla yi, bakkana leen yàqal. Ñu bëri yàqule nañ ci seen liggéeyukaay, bakkana leen yàqal, mooy topp bànneexi bakkan. Bànneexi bakkan nit yàq na wér gi yarami doomu aadama ba dootul amati wér, mu ngee feebar rek, fekk topp bànneexi bakkanam la. Benn ci lekk wala ci sëy wala ci lu mu mënta do, topp bànneexi bakkan mën na la faa yóbbu. Kon bànneexi bakkan yi topp ko, xalkaande gim lay jural, bunt bii moom lay wax balaa moo dugg ci tagg yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi. Sëriñ bi ne faslun zaani, faslu saani mooy tàqaleeg buntab ñaareel fi taaziri min hawa nafsi, ci moyti ndeku loola bànneexi bakkan. Sëriñ bi ne fa inna amaarati bisuui mattaasat min jahliha bi nasiri saybi wal harami. Fa inna amaarati, naka sama bakkan bii nga xam ne moo may digal bisuui ci lu bon, moom de mattaasat waaruwul. Waaw, amaaratu bisuuyi la ci namm, mooy bakkan boobu nga gis Yuusufa doon wax naan inna nafsa la amaaratu bisuuyi ci Yuusufa. Waaw, bakkan dafa séddale ko juróom-ñaari xeeti bakkan. War ngaa góorgóorlu benn bakkan bu nekk, bakkan bu nekk nga xeex ak moom, toxu ca beneen ba, ba keroog ngay egg ci nafsul kaamil. Amaaratu bisuuyi mooy bakkan bi ci njëkk. Ku judd rek bakkan boobu moo lay sonnal, bakkan bi lay digal def lu bon. Inna nafsa la amaaratu bisuuyi. Waaw, su fekkee góorgóorlu nga ba àgg ci nafsul lawaama, toxu nga ci ñaari li bakkan bi. Laa uqsimu bi yawmil qiyaama wala uqsimu bi nafsil lawaama. Léegi bakkan baa ngi lay yedd, mooy mën naa ànd ak yow ngeen def problème bi, mën naa ànd ak yow ngeen def toj-toj bi, bu ngeen paree mu lay yedd nan la ah diw seet nga li nga defam, yow de li nga def doy na waar de. Waaye xam nga bakkan boobu commencé na di góorgóorlu. Bu njëkkoon moom amaaratu bi sooyi moom loo def mu bàyyi la ci, du la yedd, waaye léegi bakkan bi dafa commencé di la yedd léegi. Moo tax Yàlla di ci gëj. Su ko defee danañ dem yàgg nag bakkan bi am lum xàmmee, ñu defal ko ilham. Waaw, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Léegi ñu tegal ko nag ñaari. Su ko defee léeg-léeg muy gis nag ilham bu jógee ci Yàlla, muy jël lu baax, dégg nga, gis na lu baax, gis na lu bon. Léeg-léeg mu jeng jëm ci lu baax li. Su toxoo foofu rek mu nga jëm ci mutmainnatu. Yaa ayatuha nafsul mutmainna irjii ila rabbiki. Waaw, bakkan bii nga xam ne Yàlla daf koy wax ne ko yow mu bakkan bu dal bile xam itminaanu. Am na aaya bu koy wax ne ci suratu Ra'd, ala bi sikrillaahi tatmainul qulub. Tudd Yàlla nga mooy tax bakkan bi àgg ci itminaanu. Su bakkan bi àggee ci itminaanu nag mooy mutmainna, dana àgg ci raadiya. Bu àggee ci raadiya mooy gërëm lépp lu Yàlla dogal. Su ko defee dana àgg ci mardiya nag, Yàlla gërëm ko. Yàlla nag bu la gërëmee sa affaire baax. Su ko defee juróom-ñaareel ba boo mooy nekk nafsu kaamil, ba bakkan bi dal di mat. Moo tax sëriñ bi ne fa inna amaarati bi suu i ma taxasa, suma bakkan bii di ma digal lu bon de waaruwut de, waaruwut bi nasiiri sëy bi ci waaree fi bi jaaw bi wala xarami ak màggat gi min jahliha ngir ak réeram. Moom de dafa réer, bakkan bi dafa réer de. Bi jaaw bi ñëw na di ma waar, màggat gi ñëw na di ma waar, waaye moom ba léegi moom bànneexi bakkan baa ngee gën di continuer rek. Xam nga nit bu toppee bànneexi bakkanam, maanaam même su fekkee dafa mage wala mu bi jaaw itam, du tax mu waaru. Moom mooy mag muy gune gunelu rek. Waaw, mag moo xam ne mag na, màggat na, waaye ba léegi mu ngi gune gunelu rek. Moom li mu bëgg a wax moom sëriñ bi daal mooy mu ngay xeeb boppam, Di wane ne moom daal bakkanam mu ngi koy digal ba léegi lu bon, nanguwul a waaru ndax réer gum réer, te bijaaw bi ñëw na ci bopp bi, màgget gi ñëw na, te bijaaw bi gan la, te gan ku ko am danga koy teral. Wala aadat min fi'lil jamili ghira dayfin alamma bi rasi gayra mu'tazimi. Wala aadat dencaluma wala xadooluma gan gi, wala aadat xadooluma, dégg nga, min fi'lil jamili ci jëf ju rafet, xiraa dayfin berndeel ak gan, gan goo xam ne alam ma wàcc ne bi rasi ci sama bopp bi, xayra mu'tasimi te duuma aji am kersa. Waa gan gi nga xam ne dafa jékki-jékki rek nañ ñoxeet ci sama bopp bi, te fekkul ma amel am lu ma ko berndelee. Xam nga bi jaaw buy ñëw ci bopp gan la, gan goo xam ne amul kersa, day jékki rek nga xool rek gis kawar gi commencé di weex, doo yëg kañ la egg. Te bu gan bu ñëwee da nga ko war a berndeel, loo koy berndele? Jëf ju baax. Buy wàcc ci bopp bi war na faa fekk jëf ju baax. Mamadul Busiri yi mu ne man de gan gi ñëw na waaye fekkul fi dara lu ma ko berndelee, fekkul fi jëf ju baax. Dafay tuutal boppam nii rek. Waaw, moom dafay tuutal boppam nii rek, waaye tuuti wut de, déedéet. Wali Yàlla bu mag la, tuuti wut, ku baax la, ku bëgg yontu Yàlla Muhammadu la. Nee na dencalu ma gan gi benn jëf ju baax ju ma ko berndelee, te gan gi moom ñàkk kersa ba jékki-jékki rek ne bépp ci sama bopp bi. Te gan goo xam ne amul kersa bu dikkee balaa am laay bàyyi rek na la yóbbu. Waaw. Law kuntu bu fekkoon ne nekk naa ahlamu di xam ne annii naka man maa uwaqiruhu du ma ko mën a berndeel, du ma ko mën a respect, konoon dee kattamtu ma nëbbu sirran mbóot ba daa boo feeñ ne lii ñeel ma bil katami minhu ci moom. Su fekkoon ne xamoon naa ne gan gi bu wàccee du ma ko am lu ma ko berndelee, su ma yëgoon gan gi konoon li njëkk a feeñ bu dikkee rek ma nëbb, ma cuub ko ci katam, mooy ma xeer ko, saa lu may wax xeer, ma nëbb, ma ñuulal ko, ma ñuulal ko. Su fekkoon ne xamoon naa ne gan gi bu wàcc see du ma ko mën a teral, xamuma benn jëf ju baax, konoon bu ma ko gisee rek te xeer ko, mu ñuulal ko. Kawar gu ma gis mu weex rek ma ñuulal ko. Waaye loolu du la teree màggat di. Waaw, loolu du la teree màggat. Am na ñoo xam ne dañ koy def sax, kawar gu weex buñ ko gisee rek dal di ñuulal. Waaye loo ko ñuulal ñuulal dafa xaraam te du la taxa, du tere jëmm ji moom mu ngee màggat ma. Waaw, moom nag loolu nag la wax, man de awma lu ma berndelee gan gi de. Waaw, law kuntu a'lamu anni ma uwaqiruhu katamtu sirran badali minhu bil katami. Mu ngoog, man lii bi raddi jimaahin min qawaayatiha kama yuraddu ljimaahu lxaylu bil lujmi. Laamin won nañu ne tayam jeex na. Kon tey moom xam naa ustaas yi lañ àndat tey, insha allahu ci burda bi, ndax ay kilifa ko sàkk te ñu nekk ci weeram, danañ ci continuer suñ kem kattan insha allahu, ndax téere la boo xam ne nit ñi bëgg nañ ko lool, di ko jàng, di ko wéy lool ci saa yu yey, waaye nag xam li muy waxit baax na. Lii moo tax ñu isi ko, dinañ ci continuer ay àjjuma insha allah bu ko Yàlla mayee fekkee ak tal. Su ko defee fuñ ci toll rek noonu la, bu mënee jeex sax ñu jeexal ko. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla may ñu dégg ak topp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ibrahima.
Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
إلا الله، لا إله إلا الله. لئن عزني لقيا النبي ووصاله، فقد دام لي تذكاره وخياله. وإن عزني مدح له وثناؤه، فقد طيمني نوره وجماله.